Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Donc cours tey bi mooy cours 24, ñu nekk ci phase numéro 3. Phase numéro 3. Donc bii yaakaar naa ne moo nekk deux derniers cours bi, deux ñaari cours yu mujj yi en tout cas. Bi mooy ci benn bi ci phase 3 bi. Incha Allah bu ñu ci jógee, cours bi ci topp xëy na du nekk lu rëy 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 rëy, mais incha Allah révision lay doon. Après ñu dool di dem commencer phase 4 bi incha Allah. Di leen fàttali bu baax a baax a baax rek, muuru koor ñu bëri ñu ngi ñu koy laaj incha Allahu. Waaw, ku bëgg a génne foo nekk mën nga ko faa génne. Bu fekkee fa nga nekk amoo ko fa ñoo ko jox, mën nga koo génne yónnee ko Sénégal wala ñu génneel la ko Sénégal. Muuru koor nag ni muy demee mooy nit ku nekk, maanaam yow ak képp koo xam ne ni yaa ko yilif, yaa ko war a dundal, yaa ko koy génneel. Bu fekkee ne waaw, maanaam yow ak sa képp koo xam ne yaa ko war a dundal, yow ak say doom yëpp. Waaw, bu fekkee way jur la nag, kon bu fekkee way jur bu góor moo ko war a génneel soxnaam, moo ko war a génneel ak njabootam. Bu fekkee am na ay rakk yoo xam ne ni mënuñ ko, moo leen koy génneel, moo koy génneel way juram mu góor, moom way jur wu góor bi moo koy génneel way juram wu góor ak way juram wu jigéen bu fekkee ne mënuñu ko. Donc ma ngi noonu. Waaw, bu fekkee ne ci ceeb, yaakaar naa ne ñoo ngi koy natt ci 2 kilos 300, daanaka 2 kilo ak libre rek, daanaka 2 kilo ak libre ci muuru koor. Waaw, bu ñu demee nag ba ne weer wi feeñ na, suba la ñuy korite. Weer bi xasee feeñ, bu wóor nañu suba la ñuy korite, heure boobu noonu lañ koy commencé génne. Ku nekk day fexe génne ko balaa ñuy dem ci jullikaay ba. Waaw, balaa ñuy dem ci jullikaay, parce que li tax ñu koy def, parce que dafa am ñi nga xam ne ni xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaw, lislaam daa bëgg ñoom it ñu am ab cër bu yaatoo yaatu yaatu ci bisu feet bi, ñu daal di feete bu baax a baax ni ñëpp. Moo tax kon dañuy bëgg ñu jox leen ko balaa ñuy dem ca jullikaay ba. Donc mu ngi noonu. Bu fekkee ci wàllu xaalis it, xëy na ku calculer 2 kilo ak libre ku ko doon jënd, ñaata nga koy jëndee, mën nga koo génne ci xaalis. Bu fekkee comme fii ñu nekk fii Canada, gis naa ci jàkka ji ñuy jullee léeg-léeg ñu def fa 15 dollars. Xëy na nag foofu Europe wala feneen du ñàkk ñoom it ñu tënk ko ci wàllu xaalis. Donc mu ngi noonu, di ko fàttali ñëpp rek incha Allahu. Ku ko bëgg a génne rek na ko génne daal di koy joxe. Ku ko bëgg a foo ko joxe it, ku mu neex mën nga ko yónnee ca daara ja. Waaw, ku mu neex mën nga ko yónnee ca daara incha Allah. Yàlla dina leen ko nangul ci kàttanu Yàlla incha Allah. Ma ngi noonu. Bu ko defee kon ñu daal di dem suñu kuru tey, daal di def, waxoon naa leen ngeen réviser bu baax a baax a baax a baax suratul nasri. Waxoon naa leen tey ci la ñuy def suñu révision. Donc suratul nasri moo nekk noonu. Bal leen rek, bal leen. Donc bu ko defee suratul nasri moom la ñuy def évaluation bi tey. Ñu daal di commencer incha Allah. Bismillahi rahmani rahim. Donc am nañu fi ida jaa moo manqué. Ban numéro moom mooy jaa? Jaa moom moo manqué. Ban numéro moom mooy jaa? Macha Allah. Ban numéro moom mooy jaa? Jaa ci numéro yooyu nekk foofu noonu. Macha Allah, gis naa am nañu bind 4, am nañu bind, gis naa 4, 4, daanaka ñu bari ci 4 bi lañ insisté. Jaa, waaw, gis naa 4, 4. Donc macha Allah, daanaka rek ñëpp 4 la ñu bind. Et bien sûr 4 bi moom mooy jaa, donc moom mooy vert. Bu vert moom mooy ñëw daal di Remplir fii muy jaa, ida jaa, mu nekk ida jaa. Waaw, ok, mu nekk ida jaa. Léegi nasrullahi wal fatxu moo manqué fii. Wal fatxu ban mooy wal fatxu? Wal fatxu, wal fatxu ban mooy wal fatxu? Waaw, gis naa ñu ngi bind numéro 6 bi. Waaw, am nañu bind 6, am nañu bind, waaw, am nañu bind 6 bi. Moom gisuma ko bind leneen, daanaka ñëpp rek 6 bi lañ bind, gisuma beneen chiffre. Donc bien sûr que ne 6 bi moom moo baax. Donc moom mooy vert et moom mooy wàcc ñëw daal di complété muy wal fatxu, wal fatxu, macha Allah. Léegi fii nii annaasa am na lu fi manqué, mooy wara ayta. Wara ayta ban numéro moom mooy wara ayta? Ban numéro moom mooy wara ayta? Ban numéro moom mooy wara ayta? Macha Allah, ban numéro mooy wara ayta? Gis naa daanaka ñëpp rek deux la ñu bind. Waaw, gis naa ne nag amélioration vraiment am na bu baax a baax a baax a baax, parce que au début léeg-léeg ñi dañ daan bind numéro bi, ñi bind numéro bële, mais fi ne nii moom daanaka ñëpp bokk numéro yi ñuy bind. Macha Allah, gis naa ne ñëpp bind nañ ne deux bi moom mooy war a ayta, et bien sûr moom mooy war a ayta. Donc moom mooy vert et puis moom mooy wàcc ñëw daal di remplir foofu noonu war a ayta naasa. Donc am nañu ida jaa nasrullahi wal fatxu war a ayta naasa. Léegi yadxuluuna fii, léegi diinillaahi moo fi manqué. Diinillaahi, waaw, diinillaahi, diinillaahi, yadxuluuna fii diinillaahi moo manqué. Ban mooy diinillaahi? Diinillaahi mooy ban? Diinillaahi. Waaw, gis naa ne daanaka ñëpp nee nañu neuf moom mooy diinillaahi. Insisté nañ ci ñëpp, macha Allah, ñëpp insisté nañ ci neuf bi. Et bien sûr moom mooy diinillaahi. Bu ñu ko liiree rek diini Allahi, diinillaahi. Bu ko defee kon moom mooy wàcc ñëw daal di, moom mooy vert aussi, et puis moom mooy wàcc ñëw daal di complété baat bi yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan, afwaajan. Fasabbih, fasabbih. Léegi fii dafa am lu fi manqué, mooy bihamdi moo fi manqué. Fii am nañu rabbika wastaghfirhu. Waaw, baat boobu nag ni ñu koy jàngee dee leen ko bàyyi xel bu baax. Di bu ngeen koy jàng, boo ko gaawtoo rek mën nga ca def erreur. Donc da ngay wax wastaghfirhu, wastaghfirhu. Donc bi xamdi ban mooy bi xamdi? Ba numéro moom mooy bi xamdi? Gis naa ne ñu bëri nee nañu trois la. Donc ñi nekk ci YouTube bi, yéen tamit mën ngeen koo bind ci commentaire yi ñu xool. Donc dee leen ko bind, dee leen répondre ci commentaire yi. Donc macha Allah, gis naa ne daanaka ñëpp rek nee nañu trois bi moom mooy bi xamdi. Et bien sûr moom mooy vert bi xamdi, moom mooy wàcc aussi daal di complété foofu muy bi xamdi, bi xamdi, bi xamdi. Donc am nañu fasabbih bi xamdi rabbika wastaghfirhu. Léegi fii innahu moo fi manqué au début, ci commencement bi innahu la manqué. Innahu, innahu daa manqué fii. Ban numéro moom mooy innahu? Waaw, macha Allah, sëñ bi yow insisté nga de ci cinq bi. Am na ñoo xam ne nee nañu moom mooy cinq bi. Innahu, innahu, ban numéro moom mooy innahu? Gis naa ne daanaka ñépp nee nañu innahu moom mooy cinq bi. Waaw, cinq bi moom mooy innahu, et bien sûr moom mooy innahu. Donc moom mooy vert et moom mooy wàcc daal di complété fii muy innahu, innahu kaana. Léegi bu ci des Waaw, bi ci des moom duma leen wax ban baat la. Léegi yéenay xool wax ma ban. Bu ngeen waxee numéro bi bu correcté rek, ma xam ne yéen macha Allah. Waaw, bi ci des moom yéen duma leen wax ban baat la, yéenay wax numéro bi. Bu fekkee ne correct na, ma xam ne macha Allah, yéen macha Allah, yéen a ngi am amélioration bu baax a baax. Macha Allah, macha Allah, maa ngi gis réponse yi. Macha Allah, macha Allah, na ñëpp bind. Waaw, na ñëpp bind, ñu xool ba xam. Macha Allah, waaw, ñëpp bind na ne 8 bi la, moom mooy tawwaaban. Ay macha Allah, vraiment 8 bi la, moom mooy tawwaaban. Macha Allah, donc 8 bi moom mooy tawwaaban et moom mooy wàcc daal di koy complété. Bu ko defee mu daal di mat sëkk, sar bi daal di mat. Bismillahi rrahmani rrahimi. Ida jaa nasrullahi wal fatxu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbix bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaban. Donc macha Allah, mi ngi noonu. Vraiment félicitations à vous, yéen félicité leen seen bopp. Yal na Yàlla mottali lépp te barkeel ko, incha Allah. Donc ma ngi noonu, dañuy daal di jàll rek kon ci suñu kuuru tey. Waaw, cours bi tey moom guddul. Waaw, saar la bu ñuy jàng nga xam ne daanaka ñetti aaya la. Saar bii ñuy jàng tey moom mooy, bindal leen ma ko ci commentaire yi, ma xool lii, ma xool fu seen lecture toll. Waaw, fu ngeen toll, fu niveau bi toll. Waaw, niveau bi moom, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, gis naa bind ngeen ko suratul Kawsar. Macha Allah, comme ni ngeen ko bindee, c'est bien sûr que c'est mooy suratul Kawsar lañu jàng tey. Donc bii mooy tey suura tul kaw sari, kaw sari, kaw sa, li sa la. Waaw, sa, sa pa du sa, mais kaw sa, kaw sa. Suuratul Kawsari, suuratul Kawsari. Waaw, Kawsari, suuratul Kawsari. Bismillahir rahmanir rahimi. Bismillahir rahmanir rahimi. Bismillahir rahmanir rahimi. Waaw, baat bi liiral leen ma ko, ma xool. Bii moom dama leen di bàyyi ngeen liir, ma daal di xool. Mooy bii, mooy li ko commencé fii ba fii ngi may liiral. Macha Allah, macha Allah. Inna, ok, inna, inna, maanaam ñaari nuun la nag, nga koy doublé de. Inna, ñaari nuun la. Inna, inna, macha Allah, inna. Donc inna, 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 inna. Léegi bi mooy a. Boo boolee ñaari lettres yi muy a, a. Nga boole ñaari muy toy, a, toy. Nga boole ñaari muy naaka. Gis nga, noonu lañ koy defee rek. Gis nga, inna, a, ñaari toy, ñaari naaka, ñetti lettres yooyu naaka. Donc nii bu ngeen di lire, na ngeen koy def par syllabe, par syllabe. Bu ko defee day yomb ci lool yéen, day yomb ci yéen lool. Kon waaw, inna, a, toy, naaka. Léegi ka bi boo fi ñëwee, boo taxawee, boo ci taxawee, da nga naan alkawsara, mais da ngay def fii liaison, da ngay jógee fii nga ne kal. Gis nga kal, gis nga kal, kal. Waaw, kal, kaw, nga boole ñaar yooyu muy kaw, kaw. Après ñaar yu mujj yi muy sara, sara.
Bu ngeen di liir noonu ngeen koy defee, nga xam ne doo ko yàkkamte, da ngeen koy def par syllabe, par benn benn, di boole par ñaari araf. Loolu mooy tax nga mën a liir de. Mais ñëw rek inna a'taynaak, boo ko yàkkamtee mën nga bañ a kii. Moo tax bu ngeen bëggee gis, bu ngeen bëggee lu ngeen jàngul ngeen mën koo liir. Xam nga lii daan koy jàng, mais boo bëggee tey bu ñu la joxee beneen saar te niveau 3 bi, niveau 4 bi laa leen bëgg a wax, mooy phase 4 bi noonu lay demee de. Phase 4 bi ni muy demee mooy man maa leen di jox saar ne leen da ngeen koy, yéen a koy jàngal seen bopp, yéen a koy liir fii ak dimanche. Léegi man maa leen koy jox, tey laa leen koy jox, ngeen koy jàng jéem a liiral seen bopp ba dimanche ñu koy door a jàng fii. Donc moo tax di bu ngeen koy di ko ijjantu araf par araf, di ko boole, moo leen ciy gën a mën a génne bu baax a baax a baax, incha Allah. Donc mu ngi noonu. Donc fii da ngay wax inna a toy naa kal kaw sara. Gis nga, gis nga, waaw, danga koy boole par ñaar. Inna a toy naa kal kaw sara. Waaw, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen. Inna a'taynaakal kaw sara. Bu ko defee mu ngi noonu. Léegi lu si topp mooy fa, fa, fa. Comme tamit ma ngeen koo def noonu, di ko def par syllabe aussi, ndànk-ndànk. Nga wax fa, fa, solli. Gis nga, nga boole ñaar yooyu, solli, fa, solli, fa, solli. Gis nga bi ñaari laam la, donc ñaari laam la, fa solli, ñaari laam la. Lan laa leen waxoon ci shadda bi? Ne woon naa leen fu ngeen ko fekk mooy benn araf la boo xam ne dañu ko bind, maanaam dañu ko waroon a doubler, dañ koy bind ñaari yoon. Waaye pour sakkanal suñu kayit, yoon bu njëkk bi la ñuy, dañ koy effacer. Waaye saa yu ñu ko effacé mooy lan lay tekki ne maanaam ñaari laam la woon, beneen laam bi jiitu fii la nekkoon, dañ ko maasoon maas bu wër. Beneen maas, dégg nga, laam bu mel nii la woon, ñu maas ko maas bu wër. Waaye ñu bëgg a sakkanal kayit wi, daal di koy supprimer moom ak maas bu wër bi, daal di fi indi lii, shadda bi. Shadda bi li muy représenté mooy dañuy wax ne la am na araf beneen bu fi nekkoon, laam la. Luñ commencé woon maas bu wër lañ commencé woon, moo tax ñu mën koo dindi. Donc mu ngi noonu, fa solli ngay wax, fa solli. Gis nga, fa solli, dégg nga, ma gomeen gi. Donc mu ngi noonu, fa solli, fa solli. Fii nga wax li, li rabbi. Gis nga fii ñett yi ngay, bu la neexee nga ne li, après nga wax rabbi, mën nga boole li rabbi, parce que boo boolee ñaar yi, boo nee li ra, léegi bi doo ko mën a jàng normal ndax shadda bi moom moo tax. Donc fii tamit li rabbi ñaari baa la, baa bu njëkk bi dañ ko maasoon maas bu wër, dañ koo dindi remplacer ko ak shadda bi, waaw. Donc li rabbi ka, waaw, gis nga, li rabbi ka, li rabbi ka, li rabbi ka wan. Gis nga fii wan, xoolal alif bi duñ ko liir parce que amul maas. Donc bu ñu jógee ci wa bi rek dañuy ñëw ci nun bi direct, direct la ñuy def ci nun bi, waaw. Gis nga, wan, wan, wan. Après nga boole ñaari muy xar. Gis nga, xar, xa ar xar, wan xar. Gis nga, fa solli li rabbi ka wan xar. Waaw, dégg nga, bu ko defee kon loolu boo koy liir noonu nga koy defee rek, nii ngeen koy def pour mën a liir facilement. Fa solli li rabbi ka wan xar, fa solli li rabbi ka wan xar. Gis nga noonu nga koy def. Au début da nga koy def par ñaar, boole par ñaari araf. Boo demee ba ca kanam nag nga commencé di jéem a boole par ñett. Noonu ngay liir, noonu lañ koy defee petit à petit rek, incha Allah. Donc mu ngi noonu. Inna, gis nga fii tamit comme nii noonu ngeen koy def. Gis nga inna, inna, xam nga fii inna kon ñaari nun la woon. In am na beneen nun bu ñuy dégg avant ñuy dégg nabi. In na. Léegi nun booba mas buur dañ commencé woon, dañ koo dindi remplacer ko shadda bi. Dañuy wax inna, inna, inna. Gis nga Léegi xoolal fii, inna rek ngay wax. Kon fii boo ko doon bind tey ci français, benn a lay jeexee, inna, mais fii inna ngay wax parce que dañ koo tiire, day mel ni ñaari a lay am à la fin, inna. Donc fii inna sha sha, gis nga, inna sha ni a ka, ni aka. Xam nga li, gis nga lii nii, ci lii nii ala de hamza bi, gis ngeen hamza bi. Waxoon naa leen ne leen moom mën naa nekk ci kaw alif, mën naa nekk ci kaw waaw, mën naa nekk ci kaw yaa. Gis nga lii ci kaw yaa la nekk, maanaam lii yaa bi nag amul tomb, amul dara, mais en tout cas lii alif la. Waaw, lii hamza la. Gis nga ko, gis nga ko, inna shani a ka, inna shani a ka. Gis nga, inna sha ni a ka, inna sha ni a ka. Gis nga, inna sha ni a ka. Léegi nga wax hu hu hu. Léegi nga ñëw fii wa, nga boole ko ak lam bii. Waaw, wa bi moom ngay boole ak lam boobu. Bu ko defee nga wax hu, boo ne hu wal wal, wa bi alif bi doo ko liir parce que masuñ ko, wal hu wal. Waaw, gis ngeen, hu wal wal, hu wal. Après nga ñëw fii nga boole abi ab, dégg nga, abi ak bal leen ma. Donc mu ngi noonu, hu wal, wa bi moom ngay boole ak lam bi. Léegi nga ñëw fii ab a ab, nga boole abi ak ab bi muy ab, ab ab, abi ak baa bi muy ab. Après nga andi ñaari mujj yi muy taru. Gisoo ne méthode bi bu ngeen ko defee, gisoo leen ne bu ngeen ko defee nii nii di ko def par syllabe benn benn, da ngeen di mën a lire et da ngay gis ne yow yaa ngi pratiquer li nga doon jàng bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bu ngeen koy bu leen koy yàq, bu ngeen koy jàng nii ngeen koy defee, mais bul ñëw rek tari ko nii yëg naa. Buñ la joxee loo jàngagul woon doo ko mën a lire de. Kon boo bëggee buñ la joxee loo jàngagul, parce que yéen instant bi arabe amu ci lu ñuy bind lu ngeen warta mën a lire, parce que jàng ngeen règle yëpp. Lenn moo ci des mooy di ko pratiquer, di lire lu bëri. Te booy lire nii nga koy liiree, maanaam di ko def ndànk-ndànk ndànk-ndànk, mooy dem ba yàgg mu commencé gaaw, parce que boo koy def ndànk-ndànk nii, léegi day mujj sa cerveau bi day commencé tàmm baat yi. Am na araf yoo xam ne léegi bu ko gisee rek da koy capter facilement. Léegi nag comme da ngay commencé, da ngay jàng, maîtriser goo ko, sa cerveau xam léeg-léeg maanaam araf yi day jaxasoo ci moom lool, maanaam bu gisee du ko gaaw a capter. Mais boo koy def ndànk-ndànk, di ko def ndànk-ndànk, di ko def, di ko def ay yoon yoon, day mujj sa cerveau daf koy capter ba nga xam ne ni boo gisatee rek, boo gisee inna shani aka, maanaam day daanaka yeneen kii yi da leen di scanner avant ngay àgg ci ñoom. Inna shani aka huwal abtaru, day mujjee gaaw. Donc nii nii ngeen di def rek pour affaire bi mën a gën a gaaw. Donc fii nga wax inna sha ni aka hu wal abtaru, abtaru. Donc ma ngi noonu. Léegi dañuy dem ñu ànd liirandoo ko ñun ñëpp ensemble. Dañ koy liirandoo ensemble. Su ma waxee ngeen wax topp ci sama ginnaaw. Léegi nag man dama leen koy rëddal fii fi ma yem, fi may yem. Bismillah. Inna, ci wax leen. Waaw, inna, non, désolé, désolé, ci kaw la ñu war a commencé kat, baal leen ma de, ci kaw la ñu war a commencé, baal leen ma de. Waaw, baal leen ma. Suura, waaw, wax leen ànd ak man, suura tul kaw sari. Waaw, suura tul kaw sari. Ñu dem bismil laahir rahmanir rahimi. Bismil laahir rahmanir rahimi. Ñu dem inna, aca wax leen.
A toy naa kal kaw sara. Fa solli li rabbi ka wan xar. Inna shaani aka hu wal ab taru. J'espère que yéen ñëpp liir ngeen ko, ngeen ànd ceeg man. Donc dañuy demaat ñu liiraat ko beneen yoon, incha Allah, une dernière fois. Suura tul, na ñëpp wax, Kawsari. Macha Allah, macha Allah, noonu laa ko bëggee, na gën a riir. Bismil lahir rahmanir rahimi. Waaw, bii moom kenn waratu cee def erreur moom. Bii moom kenn waratul wax bismillahi rahmani rahimi, loolu moom kenn waratu ko wax. Mooy bismillahir rahmanir rahim. Inna a toy naa kal kaw sara. Fa solli li rabbi ka wan xar. Inna shaani aka huwal abtaru. Macha Allah, macha Allah, noonu la, noonu la, noonu la. Yal na Yàlla mottali lépp, tabarkeel ko. Donc bu ko defee, loolu mooy saar bi. Gis ngeen ne ñetti aaya la rek, guddul. Waaw, ñetti aaya la, guddul. Saar bi nag moom la ñuy wax suuratul Kawsar. Kawsar nag, léeg-léeg ngeen dégg Sénégal ku tuddee benn palaasam wala benn magasin wala nangam, ñu tuddee ko Kawsar. Waaw, ak Kawsar léeg-léeg yooyu day am, yaakaar naa ne, wala hôtel am na sax, su ma jumul, hôtel yi tudd noonu. Kawsar buñ ko waxee mooy aw yiw, maanaam yiw bu bëree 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 bëri, maanaam lu bëree bëree bëri ci lu baax, waaw, mooy Kawsar. Suuratul Kawsar donc mooy suuratul Kawsar, mooy loolu, yiw bu bëree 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 bëri. Léegi nag yiw woowu daf ca bokk benn dex boo xam ne nii ma nga ca aljanna, tudd Kawsar. Waaw, Yàlla, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jox nag, moom ma kaw xeetam ñoo cay naan. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ak dex la goo xam ne nii, nee na maanaam kaas ya nga xam ne moom lañ koy naanee daanaka tol na ni bidiw yu asamaan yi. Bu ñu demee ba guddi yooyu nga xam ne da ngay xool bidiw yu bari lool, nee na noonu ñu la ñu taaroo, noonu la ñu rafete. Waaw, nee na nag xeetam wi moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom la ko Yàlla jagleel, ñoo cay naan. Yàlla nañu Yàlla boole ca ña cay naan. Waaye nag daa am condition de, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn waay waxoon ko ne ko dama bëgg maanaam dëkk ak yow aljanna. Yonent bi daf ne ko ah waa baax na, waaye nag fa a'inni ala kathrati sujudi de. Waaw, nag ma dimbale ci nag di bëri looy julli nag. Waaw, loolu maanaam loolu laa la laaj comme contribution, man dinaa def li ma ci man, waaye boo bëggee fu ma nekk nga nekk fa yawmal qiyaam nag di ma dimbale nag del julli lu bëri nag. Waaw, surtout waxtu julli yi de ko fonk nag, juróom yi. Waaw, sa làmmiñ nay tooy xepp ak di tudd Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Waaw, parce que bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala jamono rek rek taxul de nga naan ci de, parce que xeetu yonent bi sax ci li la ciy boole mooy li yonent bi doon digle yépp nga cay nekk. Ndax yonent bi nettali ne nee na kat yowmal qiyaam nee na dex googu danañu dem di ca naani, nee na am ci ñoo xam ne Yàlla da leen di sepp. Yonent bi ne ko Yàlla ñi ci sama xeet lan bokk di? Yàlla ne ko waaw, yow da nga faa jógee ñoom ñu mujj nekk ci leneen. Waaw, la ñu nekkoon nag yow xamoo ko, waaye man xam naa ko, man mi fi nekkoon bi nga fi jógee. Moo tax kon nag di góorgóorlu ci def li dox ci sa digg, li war ci sa diggante ak sa borom, ba boo demee kon du la sepp, baax na ci nag. Yàlla bu ñu kenn sepp, Yàlla nañ ca naan nag incha allah. Waaw, dañuy wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi ba yàgg rek mu xaw a jayeexu, ndeysaan, salawatullahi wa salaamu alayhi. Nee na mu xaw a jayeexu tuuti, jayeexu tuuti, daal di yeewu ree, ay ree ju rafet jooja, Yàlla na yàgg muñ, salawatullahi wa salaamu alayhi. Saxaaba yi ne ko sang bi looy ree, Yàlla na nga yàgg ree. Mu ne leen dañoo wàcc ci man wenn saar léegi, dal leen di jàngal saar wi mooy inna a'taynaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Dañuy wax ne li tax nag ñu wàcce ko mooy yéefar yi dañ doon wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan kii daal moom xam naa ne Yàlla ji mu wax ne moo ko yónni seetaan na ko lool de, kii koo xam ne dara dara amoo ko, waaw, ak njaboot sax amoo ko daanaka, waaw, kii amul dara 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 daanaka, Yàlla ji ko yónni daal ñu ne seetaan na ko lool. Yàlla ne ko inna, bis ginnaaw bismillahi rahmaani rahim, Yàlla ne ko inna ñun, waaw, man Yàlla a'taynaaka ñoo la jox, ñun Yàlla ñoo la jox. Tekkiwul na ay Yàlla yu bëri la, waaye benn Yàlla rek, alquran Yàlla da ci waxee noonu, ne ko ñoo la jox, inna ñun Yàlla a'taynaaka ñoo la jox alkawsara, maanaam yiw wu bëree bëri lan la jox, lu waay di wut ci àddina rek am nga ko. Waaw, ndax ki la fekk ci ay junni nit wala ay milliards yi nit mu tànn la ci ñëw ne la yow laa bëgg a def nga nekk yonantu bi, kooku kay lim la jox xanaa jox ko kenn. Ki nga xam ne dalaa fekk ci ay milliards yi nit mu jël alquran ne ci yow laa koy wàcce, ki la tànn ne la yaa gën ñëpp, kooku kay lim la jox joxu ko kenn. Yàlla nee na ko inna a'taynaaka, ñun jox nañu la alkawsar lu bëree bëri ci aw yiw, waaw, lu baax lu bëree bëri. Waaw, xam nga bëri le baax na, waaye bëri le lu baax a baax. Waaw, li ngay bëri le est-ce que lu baax la? Donc bëri le lu baax moom moo baax. Yàlla ne ko lu bëri laa la jox ci lu baax. Waaw, lu bëri lu baax loola nag bokk na ci, am na ci loo xam ne ci àdduna bi foofu la nekk, am na ci loo xam ne mu ngi fii ci man, ba li ci nekk fii ci man am na ci benn dex boo xam ne nii ma ngi ca aljanna, koo ci nandalul du naan. Salawatullahi, yal nañu nandal nag ca dex ga, wa salawatullahi wa salaamu alayhi. Xam nga noonu, waaw, nee nañu ku ca naan moom c'est fini, dootoo mar ci àdduna, dootoo mar mukk. Waaw, c'est fini, Yàlla nañu ci Yàlla nandal. Mu ngi noonu, Yàlla ne ko inna a'taynaaka, ñun jox nañu la alkawsar, waaw, lu bëree bëri ci aw yiw. Léegi nag Yàlla bu lay defal ay xéewal nag dee ko sant nag. Sant ga nag du da ngay toog rek naan alhamdulilah di raay sa biir, waaye Yàlla daa bëgg nag nga jóg di def ay effort. Ne ko fa salli, na nga jóg julli, li rabbika, ñeel sa borom, na nga jóg julli te Yàlla rek tax nag. Parce que Yàlla dafa waxoon njabootu yonent Yàlla Daawud ne leen i'malu ala Daawuda shukran, seen bàyyi defal naa ko ay xéwal yoo xam ne nii yéen njabootam gi yéen ñëpp ci ngeen di teddee nii, dama bëgg ngeen sant ma nag. Sant ga nag bu mu nekk toog di wax rek de, jóg leen di ko def, maanaam da ngeen koy jëf may gis. Bu ngeen gisee ku ngeen tane ngeen mën koo dimbale, ngeen dimbale ko. Jóg leen di toj seen yaram yi di jaamu Yàlla, dee leen woor, dee leen def nangam. Noonu la ñuy sante suñu borom subhanahu wa taala. Parce que ki nga xam ne ni Yàlla jox na ko ay milliards, kooku santun ko rek cantuk mu naan alhamdulillah, ak cant ngeen ko sant mooy na ciy dimbale ñi nga xam ne nii kat moo leen tane. Waaw, loolu noonu la koy sante, di jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, di naafila, loolu lañ la sant. Donc Yàlla ne fa salli, na nga julli yow yonent bi, li rabbika, ñeel sa borom, wan xarta, na nga rey sax nag ci sa maanaam ci sa moomeel, ci sa wàllu alal. Nee na na nga ciy jël léeg-léeg di rey. Waaw, jëlam xar léeg-léeg wala nag wala gileem nga ray ko, daal di koy jaamoo Yàlla suñu borom. War xar na nga daal di rey léeg-léeg ci sa alal ngir Yàlla dong nag, maanaam ngir jaamu ci Yàlla, jox ñi nga xam ne ni ñoom ñoo xiif ñu lekk ba maan ba lekk ñu lekk ba suur. Boo koy def na Yàlla tax de.
Waaye bu leneen tax mukk dem ci ab sëriñ mu ne la: "Ah, yow sëñ bi, da nga nangam de, da ngaa war a génne sarax boo xam ne nii boo ko génnewut du baax ci yow de, wala nangam nangam. Waaw, da ngaa war a génne sarax daal, da ngaa war a rey benn giléem wala da ngaa war a rey benn nag mbaa benn ginaar." Nga daal di dem rey ko, génne ko, te mu wóor na ne lii dara Yàlla newu ci, maanaam da nga koo def rek maanaam ngir luñ la wax rek. Lan la wax mën naa nekk dëgg, mën naa bañ a nekk dëgg. Nga xam ne nii lii nga doon rey nii dara Yàlla taxut, xëy na pour say intérêt bopp rek a tax. Nga xam ne daanaka sax doo ca lekk, yow ci sa bopp daanaka doo ca lekk, sa njaboot duñ ca lekk. Na la wóor ne li nga def day, ba Alquran di wàcc am na ñu ko doon def, di rey loo xam ne nii Yàlla taxut, leneen a tax. Ba Alquran wàccee la ñu def, Yàlla daf koo tuddee jaamu xërëm. Waaw, daf koo tuddee jaamu xërëm, mooy di rey ay gàtt te leneen a tax lu dul Yàlla. Alquran da ko tuddee jaamu xërëm. Donc moo tax génne sarax dara newu ci, mais nit génne sarax boo xam ne bala nga koo génne da nga koo jël ginaar gi daal di koy wërale ci sa tànku lal bi ba door koy joxe, doo ca lekk, sa njaboot du ca lekk. Loolu boo muytuwul rek dina nekk, dana niroog jaamu xërëm de. Waaw, dana niroog sacrifice lool. Donc moo tax sarax dara newu ci, mais boo koy joxee na Yàlla tax, maanaam lii de dama ko sarax te Yàlla rek tax, Yàlla d'abord, Yàlla laa ciy wut, waaye nag Yàlla boo ko nangoo maa ngi lay ñaan nga fajaaleel ma ci sama soxla ji. Waaw, noonu lañ koy defee. Loolu laa leen doon wax, ma naan leen astaghfirullah bu la mënta jéggal bàkkaar mënu laa may wërsëg, parce que ne woon naa leen astaghfirullah lu mën a maye wërsëg la. Waaye bu fekkee nit ki daa dégg ñu naan astaghfirullah daa mën a maye wërsëg rek, bis bu nekk mu def ci 2000 astaghfirullah, te mu wóor ne ko ne moom daanaka yëgut, santirul ne moom mu ngi set ci ay bàkkaaram yu mu doon def. Maanaam nga xam ne kii astaghfirullah yi jéggalu Yàlla ay bàkkaaram taxul, waaye wut ci wërsëg moo tax. Est-ce que astaghfirullah boobu mën na koo may wërsëg? Parce que d'abord mënu laa jéggal say bàkkaar. Moo tax kon booy rendi dara, jiital ci Yàlla, def ko rek te Yàlla tax. Boo paree nga yéene wala ci sa soxla. Noonu lañ koy defee, Yàlla noonu lañ koy jaamoo. Lu sarax booy génne ak lu mu mën a doon, yéene ci Yàlla, maanaam def ko te Yàlla rek tax. Boo paree nga yéene wala ci sa soxla, Yàlla dugal ko ci. Noonu lañ koy defee, noonu lañ koy defee, noonu lañ koy defee. Moo tax Yàlla ne ko fa salli, na nga julli de, li rabbika, waaye na nga ko defal sa borom kese de. Wan xar, na ngay rey nag léeg-léeg di joxe, waaye boo koy defit na Yàlla rek tax de, bu leneen tax de. Waaw, na Yàlla rek tax. Léegi nag yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, li ma leen di wax toujours ne leen yonent yi Yàlla nattu bi mu leen nattu woon, nattuwu ko beneen mbindee fii ci àdduna. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daa dogaloon daanaka doom bu góor bu mu am, bu juddoo, bu demee bay dëgër ba mu commencé am ci moom yaakaar rek, Yàlla jël ko. Ndeysaan, doomam ja Ibrahim, waaw, keroog ba mu génnee àdduna, yonent bi dafa jooy nag. Waaw, ne leen nag: "Inna al ayna la tadma wa inna al qalba la yaxzan wala naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna bi firaqika ya Ibrahima la mahzunun." Donc ah, sama bët de mën naa jooy de, sama xol mën na jàq lool de, waaye nag daañu fexe dëgërlu ba duñu wax lu naqari Yàlla. Waaye yow sama doom Ibrahim, maa ngi lay yëgal ne tàqalikoo gi nga nar a tàqalikoog man nii, ma dellu ca kër ga ñu bala fii ci biir suuf si, waaw, am naa ci njàqare lool. Ndeysaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga loolu moo tax nit ku ci nekk ku am lu la metti rek, xoolal ci yonent bi. Waaw, boo demee da ngay gis lu dal yonent bi lu mel noonu mu muñ ko mbaa lu ko ëpp fuuf, te yonent bi la gën fuuf nag. Bu ko Yàlla di teg natt yooyu noonu, nga xam ne nag kon waaw, muñ loo na la, parce que yonent bi dafa dem ba Yàlla naan ko: "Ah, fasbir de, fasbir kama sabara ulul azmi." Xam nga ku dem ba Yàlla naan la muñal directement, nga xam ne kon teg na la lu metti. Waaw, fasbir, Yàlla du ko doon wax naan ko: "Ah, na ngay roy ci yonent sàngam de." Da ko daan nettali ay histoire yonent yoo xam ne da leen tegi natt pour bëgg yonent bi muñ ci moom tamit. Waaw, xam nga ne ko toll ni bi yonent, doom bu mu am daanaka góor bu demee ba commencé dëgër tuuti, Yàlla jël ko. Waaw, loolu neexut ci xol nag. Waaw, loolu neexut ci xol. Dañu dem ba noppi nag yéefar yi di ko ci ñaawal lool, naan kii de moom daanaka mooy maanaam dañu wax ne daal kii daal mooy koo xam ne nii amul, maanaam du fi ba njaboot, kii bu fi jógee rek daanaka aw turam fay. Waaw, kii bu fi jógee rek aw turam fay. Dañu ko doon niroleeg benn bàyyi ma boo xam ne amul geen, par exemple mbaam bu amul geen wala gàtt bu amul geen, loolu lañ ko doon niro, parce que xam nga njaboot, wolof sax da koy tuddee geen. Dañuy wax naan geenu golo gudd na waaye loo ca laal mu yëg ko. Maanaam dañoo bëgg a wax ne nit daanaka njabootam loo ca laal mu yëg ko, loolu lañ ci bëgg a wax. Yonent bi dañ ko doon, ñoom dañ ko doon ñaawal ba koy tuddee Maanaam gàtt boo xam ne nii amul genn, maanaam yow boo dee rek saw tur fay. Yàlla ne ko inna shaani aka ñi la bañ bay wax naan boo fi jógee saw tur fay, ne ko huwa kooku noonu kala bañ kooku noonu bay wax loolu, huwa moom piir mooy al abtaru, mooy ki nga xam ne nii mooy ku ñàkk njaboot dëgg nag. Waaw, parce que am na njaboot maanaam ci forme bi nii am na njaboot, mais au fond amul njaboot. Xam nga gis ay doomam yi, waaye bu fi jógee rek aw turam fay de. Ndax ki nga xam ne nii mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku sañoon mu doon sa baay, ñëpp la bëgg a baayoo, xam nga ne ñàkkoo njaboot de. Waaw, tey boo woote woon ab liggéey, xaw ma ku cay kuy kan mooy na kan lañuy ñaawalee ne ah woote na de waaye kenn wuyuwu ko, waaye du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bàyyiwu fi doom bu góor de. Waaye bu xëyoon tey woote ñu ne yonent bi woote liggéey fële, waaw ngeen xam ne nag moo njaboote àdduna bi yëpp nag, moo njaboote jullit ñëpp. Donc moo tax Yàlla ne ko inna shaani aka ki la bañ piir wala abtaru mooy borom geen bu dog bi, mooy bàyyi ma bi amul geen, nga xam ne ni bu fi jógee rek aw turam fay. Tey fii ci àdduna kan moo fi nangu ñu askane la ne la kii de Abu Lahab mooy maamam? Kenn nanguwu ko. Ku nangu ñu askane la wala ku fi ñëw di puukarewu man de moom sa Abu Jahlin mooy sama maam, amul ci àdduna bi. Nga xam ne kon maanaam mbiru Yàlla long terme la. Waaw, long terme la. Waaw, te dañuy wax ne maanaam ne leen ki njaboot dëgg mooy ki nga xam ne ni dana fi jógee ba noppi aw turam des. Waaw, tey turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xam na ne ci àdduna dootu fi jógee. Turu yonent yëpp, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko sax tuddee doom, mooy doomam jooju Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahim la ko tuddee. Parce que gis nga yonent Yàlla Ibrahim moom yonentu haut niveau la, moom beneen affaire la. Waaw, moom la ñuy tuddee abul ambiya yi, mooy bàyyi yonent yi. Waaw, bàyyi yonent yi. Yàlla may na ko ñaari doom yoo xam ne ni ku ci nekk say sët yëpp daanaka ay yonent lan. Maanaam moom waxuma la moom de, waaye moom ay doomam yoo xam ne dañoo am daanaka seeni sët yëpp yonent la. Parce que moom moo jur Ismaïl, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sëti Ismaïl yi la bokk. Yonent Yàlla Ibrahim Yàlla dafa koo tagg fële ca suuratu Ibrahim, tagg ko tagg ko tagg ko, waxal ko ay jikko yu rafet, waxal ko juróomi jikko yu rafet, ba noppi ne ko jox naa la juróom. Waaw, di ci jàngal yonent bi nee na inna Ibrahima kaana ummatan, nee na njiit la woon nag, waaw ku mat njiit, qaanitan lillahi, ku mënoon a toroxlul Yàlla la, xaniifan. Mas naa dégg sëñ Mansour Sall rahmatullahi alayhi, doomu sëñ Abbas Sall, mu firi ko mu ne mooy xaniifan mooy maa ilan an kulli maa ilin anillahi, mooy jeng walis lépp lu jeng walis Yàlla. Waaw, lépp lu jëmut ci Yàlla nga ba ko fi. Walam yaku minal mushrikiina, Yàlla seedal ne Ibrahim mësta nekk ci maanaam jëfi yéefar lañ nit ñi doon def ci yéefar, mësu caa nekk. Shaakiran li an'umi, nee na ku mënoon a sant xéewal Yàlla la, lu ko Yàlla defal mu sant ko. Yàlla nee na nag juróom yooyu nag ci ay jikkoom la, waaye man ijtabaahu maa ko tànn. Yàlla nee na wa hadaahu ila siraatin mustaqim, maa ko teg ci yoon wu jub kocc. Wa ataynaahu fi dunya xasanatan, nee na àdduna lépp lu fi waaye di soxla jox naa ko Ibrahim. Wa innahu fi l axirati la min as-saalihiina, te ab cëram a ngi fii ci àllaaxira di xaar te moo gën a dun cër yépp. Ba noppi bu fukkeel ba mu ne ko summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan, mu ne ko yow yonent bi nag, yonent yi bëri nan de, waaw yónni naa 313 personnes, 124 000 ma def leen ay ambiya, 28 ma tudd leen ci alquran, waaye ñoon ñëpp man yoonu Ibrahim laal daal laa la toppaloo. Waaw, summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan, ne na ko del roy ci yonent Yàlla Ibrahim. Donc moo tax ku màgg màgg la woon, waaye sangub sang yi nag ci yonent Yàlla Ibrahim lan ko royloo, waaye moo gën yonent Yàlla Ibrahim nag, ndax moom ku ñu bind moo tax ñu bind ñëpp, moom sangub sang yi suñu yonent bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Yàlla nañu Yàlla wane ak moom yawmal qiyaama. Donc loolu mooy saar boobu noonu nga xam ne yonent yi nee nañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko jàng nee na dex ya nekk ca biir aljanna Yàlla dana la ca nandal. Kon nag nañu am yaakaar nag te gën a góorgóorlu. Ni ñuy góorgóorlu nag mooy da ngay def effort yi, effort yi tax boo demee nga mën a naan ca, mooy di góorgóorlu ci li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, di góorgóorlu ci diine ji, di def li nga xamee ni moom la Yàlla bëgg. Bu ko defee boo neexee, boo demee da ngay neex a lijjanti. Xam nga ki neex a repêché mooy ki bokkoon ci examen, waaye ku toog këram nit ñi examen woo, doo mës a dégg ne am na diplôme ba nag, parce que ca këram la toog. Waaw, ki ñu mën a repêché mooy ki nga xam ne dafa dem ca examen ba, maanaam ñu ne faw nga am, il faut di nga am moyenne 10 sur 20 minimum di nga ko am pour door a mën a am ci diplôme bi. Xëy na nga am lu moins 10, ñu daal di lay am ku la ñëw fële, daal di la yonent bi ñëw repêché la nag, yonent bi daal di ñëw daal di koy fexe mottali li ci des, nga daal di dugg aljanna. Mooy kon il faut nga def effort tuuti nag. Boo defee effort nag, bu fekkee ne say mbir dafa manqué nag, waaw, yonent bi ñëw jàpp ci nag. Waaye toog rek defoo benn effort nag ba noppi di xaar, wóorut de. Nit ku la dig aljanna ku ci nekk it nag, wax dëgg Yàlla, waaw, yonent bi bu ñu diggee ne moom day rammu ëllëg nag, waaw, ku defut benn effort nag loolu ramm nag. Waaw, ñi muy ramm mooy ñi nga xam ne ni góorgóorlu nan ba sonn, waaye dafa am lu manqué. Yonent bi ñëw nag mottali ko, dugal leen aljanna. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne nii, waaw, dañuy dëkk ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aljanna, boole ñu ci ñi nga xam ne daf leen di ramm, salawatullahi wa salaamuhu alayhi, suñu xarit ba, suñu soppe bi, salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Waaw, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu cofeel ci moom, parce que kat, waaw, sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag amul lu ko ëpp de, parce que boo ko soppoo, boo ko soppee, da ngay góorgóorlu ci diineem ji, da ngay maanaam sopp yonent bi daal moom beneen affaire la. Waaw, moom boo ko soppee di ko yëg ci sa xol bi moom, waaw, loolu beneen mbir la. Yàlla ñu Yàlla may ñu sopp ko. Donc pour gën a bañ a guddal foofu, billaay li ñu bëgg a wax ci moom jeexut, waaye xëy na dañuy sóoraale rek, moo tax mu ngi noonu. Waaw, dee leen julli ci moom rek, dee leen bëri lu ngeen di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, parce que julli ci moom amul benn pertement. Da ngay julli ci moom, Yàlla di julli ci yow. Waaw, xanaa sa julli moom lu mu rëy rëy rëy, julli Yàllaa ko ëpp. Donc mu ngi noonu, sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen jullee ci moom ba noppi nag, di leen ñu ñaanal ñun tamit, waaw, di ñaanal seen bopp. Bu ko defee kon ñu daa jàng tey du'a u duxulil xalaa i, du'a u duxulil xalaa i. Li mooy ñaanub nit koo xam ne dafay dugg ci wanag, dafay dugg ci douche. Balaa ngay dugg, dañoo bëgg nga am ñaan goo xam ne da nga koy jàng. Loolu nag lu ama ama am solo la, parce que douche maanaam place la boo xam ne ni seytaane yi dañ koy fréquenté lu bëree bëree bëri bëri. Waaw, jinne yi, seytaane yu bon yi dañ koy fréquenté lu bëri. Léeg-léeg moo tax da ngay gis ñoo xam ne diw de, ñu bëri dañ koy wax ci Sénégal, nee nañu di daanaka am mag bu duggee ci douche daanu ba am ci problème, tànk bi damm, daanaka du wér. Ah, yonent bi daal joxe woon na ñaan goo xam ne nee na kuy dugg, wala ngay dugg ci douche, dee ko ñaan ba noppi. Mooy du'a u duxulil xalaa i, mooy ñaanub dugg ci douche. Ñaan mooy du'a, duxul mooy dugg, xalaa moom mooy wanag wala douche yi demee ni ko yooyu. Mooy allahumma inni, allahumma mooy yow Yàlla, inni man, inni man, a'udhu maa ngi muslu, bika ci yow, maa ngi ñaan ci yow nga musal ma, minal xubsi ci jinne yu góor yu bon yi. Waaw, minal xubsi, waaw, minal xubsi mooy jinne yu góor yu bon yi. Waaw, mooy jinne yu bon yu góor yi, wal xabaa'isi ak jinne yu jigéen yu bon yi. Waaw, mooy seytaane jinne yi. Waaw, parce que seytaane origine am jinne la, moo tax daanaka seytaane yi jinne yi ñoo ci ëpp. Donc nag dañuy fréquenter douche bi parce que yu bon yay nekk ci douche bi moom la ñuy dundee. Moo tax dañ maanaam seen place préférée la, moo tax waaw, benn endroit la boo xam ne buñ bëgg la. Moo tax bu ko defee boo fay dugg, ñaanal Yàlla ne ko maa ngi lay ñaanal, waaw, jinne yi fi nekk ci yu bon yu góor ak yu jigéen, maa ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla nag ma ci musal. Donc di ko jàng baax na. Donc booy dugg loolu ngay wax: allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'isi. Léegi nag booy génn am na ñaan booy wax, mooy bii du'a ul xuruji, mooy ñaanu génn, maanaam ñaanu booy génn minal xalaa i, jógee ci douche bi. Booy génn ci douche bi dafa am ñaan koy ñaan. Du'a u mooy ñaan, al xuruj mooy génn, minal xalaa i mooy jógee ci douche bi. Ñaanu kuy génn jógee ci douche bi, lu muy ñaan mooy benn baat la rek, mooy xufraanaka. Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nag ma jéggal. Njëggalum ak njëggalum Yàlla nag moo rek moo jara ñaan nag, mooy xufraanaka, mooy Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga ma jéggal. Donc ndax njëggalal Yàlla rek subhanahu wa taala moo, ndax nag kum jéggalut nag doo dem de. Waaye nag moom ndeysaan aka tabe, aka moom aka tabe ca njéggal la nag. Waaw, nee na day, nee na seen bàkkaar yi li muy rëy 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 rëy, waaw, seen mbalaanu sama mbalaanum njéggal mi faw dinaa leen ko muur. Waaw, digge naa ko ba noppi te danaa ko def. Waaw, digge naa ko ba noppi te danaa ko def. Waaw, inna rabbaka la du magfiratin linnaasi ala zulmihim. Waaw, nee na malgré seen tooñ yi, xam naa ne yéen a ngi tooñ bu baax a baax a baax, waaye dinaa leen jéggal. Waaw.
Yàlla ko wax de ci Alquran. Yàlla nañu Yàlla jéggal. Te nee na nabbi ibaadi ci suratul xijri, nee na yonent bi: nabbi ibaadi anni ana alghafuru rahim. Nee na sama jaam yi ma xamut, yaakaar ne dama soxor moo tax ngeen may gis may wax ci Alquran di sawara nangam, sawara nangam, may tëkkuwaate rek. Waaw, ñi ma weddi, ñi nga xam ne defuñ benn effort lay tëkku de, waaye yéen ñii góorgóorlu, nee na ko waxal ma leen ne leen anni man seen borom alxafuuru, may ku mën a jéggale. Xafuur ci làkkum arab ni ñu ko tëggee mooy koo xam ne ni ku dafa mën a jéggale ba jéggi dayo. Ne leen may arrahim, ne leen man may ki nga xam ne ni ku mën a yërëmaate la. Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla dugal ci raxma yërmandeem. Waaye nag ñi nga xam ne nii dañoo xaw a sàggan, nee na leen, nee na yonent bi waxal ma leen ni leen wa anna azabi, sama mbugal, wal azabul alim nag mooy mbugal mu metti mi de. Nee na ku ma ci jàpp ba nar laa duma di nga sonn de. Donc Yàlla nañu Yàlla musal ci mbugalam te jox ñu ci ay xéewalam, dugal ñu ci aljanam jële, jox ñu xéewal yi àddina, jox ñu xéewal yi àllaaxira insha Allahu, yoo xam ne benn coono du ko jiitu. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Donc bu ko defee kon loolu moo nekkoon suñu kuuru tey. Xam naa ne ñoo ngi koy yemale foofu, leen fàttali bu baax a baax a baax muuri koor yi, comme ni ñu ko waxee ci début cours bi. Koo xam ne ni fekkewu ko, bu demee ci YouTube bu xoolee ci début bi rek, bu ñuy commencé rek ñuy wax ci muuru koor ak lan lañ ci war a, naka la war a demee incha Allahu. Kon cours bii di ñëw nag, na ngeen réviser bu baax li ko commencé ci Fatiha ba ci suratul Kawsar bii ñu yem. Donc li ñu jotoon a jàng ci phase 3 bi yëpp, réviser leen ko, parce que cours bii di ñëw évaluation lay doon ci cours yooyu noonu. Dañ ciy def ay évaluation incha Allahu. Buñ paree ci évaluation boobu nag, daal di commencé li nga xam ne ni moom mooy phase 4 bi incha Allahu, war a nekk 26e cours incha Allah. Donc bu ko defee mu ngi noonu. Yaakaar naa ne loolu moo nekkoon cours tay bi incha Allah. Xam naa ne bu ko defee ñuy coupé live bi fii, daal di taalaat ci suñu téléphone, ngeen dugg rek. Tey moom xam naa ne xëy na seen xol yi yéen da ngeen sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, macha Allah, maanaam man sentir naa ne am naa mbégte daal ci cours bi, ndax yonent bi ñu ciy waxtaanee, parce que Alxuraan li ciy neex mooy maanaam yonent bi loo ci, maanaam mënoo cee wax lu génn yonent bi, loo ciy wax rek il faut nga tudd ci yonent bi. Loolu moo tax Alxuraan ji macha Allah, Yàlla na Yàlla nangul ñu. Donc mu ngi noonu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.